Yaay boy.
Ñoo fonk yaay bañ di ko teg metti ci àdduna.
Sama yaay boy.
Yaay boy.
Duma masa dañ di la sant ci li nga def ci man.
Sama yaay boy.
Yaay boy.
Duma masa deñ di la santate li nga def ci man.
Xam naa foo tollu.
Yaay boy.
Yaa ngi may ñaanal, loolu leer na ma ndax ñaan yaa ngi dal.
Xam naa foo toll.
Yaay boy.
Yaa ngi may ñaanal, loolu leer na ma ndax ñaan yaa ngi dal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. حديث النبوية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne Man kaana ku nekk yu'minu digam billahi sa Yàlla wa yawmal aaxiri ak bisam bu mujj ba fala yuusi bu mu ral jaaruhu ak dëkkandoom laa fudda fuukum wala burra man yaj fuukum wa kullu haamin wa antum bi xayr.
Kon Maam Jaara mi doon tari nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni gëm nga Yàlla gëm bis bu mujj ba nee na bu lor sab dëkkandoo. Kon dañuy jàll ci Yàlla bu ñuy wax Baye Cheikh. Baye Cheikh, bismillah Baye Cheikh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba. Kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jiidihaa hablum min masad. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, bopp xam-xam maxaafatullaahi moo ko ragal Yàlla.
Maam Suka Njaay bu jógee taxaw ngeen tàccul ma ko. Suka Njaay bu jógee taxaw ngeen tàccul ma ko.
Assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adzabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nasirun mubin. An i'budullaha wattaqu wa ati'uni yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhirukum law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wan nahar falam yazidhum du'ai illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi asanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Summa inni da'awtuhum jihara. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Faqultu astaghfiru rabbakum illa ghaffara. Yursilis samaa 'alaykum midrara. Sadaqallahul azim.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne: yaa mahshara shababa, ee yéen xaley góor yi, man istataaha minkum, képp ku mat ci yéen, albaata, dencu soxna, falyatasawwaj, na takk, fa innahu, takk googu, ahadu lil basri, day damm ak gisam, wa ahsana lil farji, ta day sàmm ab payam, wa man lam yastati, su ko munul, fa alayhi, ñu ngi koy digal, bis sawmi, mu woor. Muttafaqu alayhi, hadis bu ñu dëppoo la. Laa budda fuukum wala burra man yajfuukum wa kullu aami wa antum bil xayr.
Nee na yonent bi nee na yéen waxambaane yu góor ñi, ku mën a fas soxna mu fas soxna, ndax loolu moom moo gën ci moom, ndax ci lay mën a téye boppam. Su ko mënul nag na dëkkee woor, ndax woor day damm ab bànneex. Kon ñu tàcc ko tàcc xumba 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 xumba. Kon ñu jàll ci Yàlla bu ñuy wax Xujja Njaay. Xujja Njaay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يأسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسرني من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن يسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ مستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدمت وأخرت. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه قرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه فراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ مساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منهم زوجين ذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. حديث نبوي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne waskuru tuddu leen mahaasina mawtaakum ñi faatu tuddu leen seeni rafet rafet wa kuufu an masaawikum tabaay seen ñaawte laa budda fuukum wala burra man yaji fuukum wa kullu aamin wa antum bi xayr.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen amee ñu faatu lee leen tudd yu rafet yi ñuy def, ndax malaaka yi dañuy déglu si moo tax yu ñaaw yi ñu yore woon nag ngeen dencal leen ko. Kon ñu jàll ci Yàlla bu ñuy wax Nday Soxna Silla. Ku gëm Bamba na ko tàcc, ku gëm Bamba na ko tàcc, ku gëm Bamba na ko tàcc.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yassiruni jiddan an aqifa amamakum li urattila ma tayassarani min alqur'anil karim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hamalatul hatabi fi jiidihaa hablum min masad. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aqulu laab saturi imaani mooy xaaju ngëm laa fudda fuukum wala burra man yadi fuukum wa kullu haami wa antum bil xayr.
Nday Binta Mbay
Tey Yàlla ji jamono maa ko jommi, ku yabu jaamu Yàlla baa nga jommi, takku liggéey ta bañ a faale kenn, ko dol ki jëm fi Yàlla moo fi kenn, di muñ di maytu boole koog di maandu, lu dul li Yàlla nekkul nañ ca maandu, te maytu saytaane maytu ay pexeem, te maytu ñeentam yi ñoo ko dooleel, seen tënk baa di nas xëdu, ñoo banta ñoo soxor ba mel ni asadu, boo leen xamul foo tollu del wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammada rasulallah. Nun gaa di nafsu ta mooy bakkan, sin gaa di saytaane ta moo fi dàq fen. Alhaa moo di Hawa mooy bànneex mooy natt bakkan ta moom du gaaw a jeex. Addaalu moo di dunya kër waraa kon nga ko waru mu walla ko nag nañ ko war, ku maytuwul yi ñeent loo fi yar mu jeex.
wax na fi ñeent yu am solo yoo xamante ni ñoom ñooy noon yi nit ki, mooy bakkanam ak saytaane ak bànneex ak àdduna. Ñeent yii nii mooy noonu nit ki, ku xeex ak ñoom ba gañe leen mën nañoo wax ni sa lépp leer na. Kon bu ko defee dañ jàll ci élève bu ñuy wax Maam Faatu Lay. Maam Faatu Lay. Amin tasakuri mani amin tasakuri mani amin tasakuri.
Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yassiruni jiddan an axifa amamakum li urattila ma tayassarani min alqur'anil karim. Bismillahi rahmani rahim.
فوكم وكل عام وأنتم بالخير.
Bis bi nag ñi nga xamante ne ñoom lañ ko dara jaalee di waa daairatu Fathul Xafaar, ñoom yagsi nan, ñoo nekk ni toog suñ ginnaaw. Ñoom ñi ngi bàyyi ko fële ca Touba Daaru Manaan ca wetu pasu courant ba. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax ci bisub alxuraan bii, di leen ñaanal ci barkeb sëriñ bi, tànki ñëw yi ak tànki dem yëpp suñ borom defal leen kaw yiw te fajal aajo mboolem ñi nga xamante ne rek ñu ngi teew ci baas bi ak ku amoon yéene teew. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax waa daairatu Fathul Xafaar ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee bis bi. Kon dañuy wéyale tar bi ñu jàll ci yàlla bu ñuy wax Assu Jóob. Assu Jóob.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yassiruni jiddan an aqifa amamakum li urattila ma tayassarani minal Qur'anil Karim. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'aziim allazi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun, summa kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wa jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara ma'asha wa banayna fawqahum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannati alfafa. Inna yawma fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratid jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kana mirsada litaghina ma'aba labisina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala rasada illa hamiman wa ghasaha jazaa wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kisaba wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba fasuqu falan nazidakum illa azaba. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaha la yasma'una fiha lahwan wala kizaba jazaan min rabbihim. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne lahanallahu mustabihiina bin rijaali min nisaa'i. Yàlla rabbu na góor gi nuru nuru la jigéen wa mustabihaati bir rijaali min nisaa'i. A jigéen gi nuru nuru la góor.
La fudda fuukum wala burra man yajfuukum wa kullu aamin wa antum bil xayr.
Yàlla nee na rëbb na képp koo xamante ni wala rëbb na bépp góor boo xamante ni day nuru nuru lu jigéen, di takk ay ceen ak lamaki yu kenn xamut. Mu ni waat tamit yonent bi nee na Yàlla rëbb na jigéen goo xamante ni day nuru nuru lu góor, di sol ay tubay wala muy wat bopp ba, te yooyu sax dañ koy tere ci dëkkub sëriñ bi. Kon ñu tàcc ko tàcc yu xumba xumba xumba, ñu jàll ci Yàlla bu ñuy wax Maam Jaara Njaay. Jaara la gën mboolem ku sol tubay it, Bàmba la gën fopp, wax ji wér gi dem na dayo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yasirni jiddan an aqifa amamakum li urattila ma tayassarani minal Qur'anil karim. A'udzu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin yasdurun nas ashtatan ashtatan liyaraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Hadisun nabawiyah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne at-tahaara laab satrul imaani mooy xaaju ngëm. Laa budda fiikum wala burra man yajfuukum wa kullu aamin wa antum bil xayr.
Palaatam ñu jàll ci Yàlla bu ñuy wax Mati Jeng. Mati Jeng.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sirni jiddan an aqifa amamakum li urattila ma tayassara li min al-Qur'anil karim. A'udzu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax al muslimu jullit aqul muslimu jullit ay mbokk.
Macha Allah, ñu tàcc ko tàcc yoo xumb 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 taaru mu dellu place am. Maanaam soxna Mati Jeng moomu doon na tari bu am solo, waaye ñi si taabal tamit dañ maa xamal ne yaayam daa tari bu am solo lool, mooy Mati Jeng mii wàcc léegi. Yaayam macha Allah tari na tari bu am solo lool, ndax bégal na soxna maam Ami, ndax moom bu ñëpp mel ni moom maa Ami buy ñibbi dana fay ay rajo, fay ay baas, fay ay sées, ba bu ko neexee sax di sànni xaalis ba keroog muy àgg këram te xaalis ba du jeex. Kon nag macha Allah loolu am na solo, ab conférence loolu lay jariñ tarikal.
يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fin naqur fazalika yawma izin yawmun asir. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne laanallahu mustabihiina binnisaa'i minar rijaali. Yàlla rabbu na góor guy nuru nuru lu jigéen. Wa mustabihiina binnisaa'i minar rijaali. Ak jigéen guy nuru nuru lu góor. La fudda fuukum wala burra man yajifukum.
يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسرني من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. صدق الله العظيم. قال نبينا محمد، suñu yonent bi dafa wax ne laanallahu alwasila wa mustawsila. Yàlla rëbb na góor gi, Yàlla rëbb na kiy lettu mees. Laanallahu annaamisaati wa mutanaamisaati. Yàlla rëbb na ji, Yàlla rëbb na kuy poste ak ki koy poosal. La fudda fuukum wala burra man yaji fuukum wa kullu aamin wa antum bi xayr.
Macha allah, tàccu leen ko tàccu yu xumb xumb xumb. Xale bi wax na addis bu am solo, mooy ñi nga xam dañuy léttu mees jamono jii, ñi nga xam ne dañuy teg xef ak ñiy poos xef, xam ñu ngi waxe noonu, ñooñ ñëpp Yàlla rëbb na leen, ki koy def ak kin koy defal mbokk yi.
يسرني جدا أن أقف
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل صدق الله العظيم وبين الرسول الكريم.
يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسرني من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم.
Sopp Sëriñ Muntaxa tàccul ma ko, ku sopp Sëriñ Muntaxa. Ah, yéen ñu daa mel ne si Muntaxa ngeen gën a sopp de, maa ngi siy ñëw si kanam.
يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسرني من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار انفجرت وإذا القبور انبعثرت. علم النفس ما قدمت، علم النفس ما قدمت وأخرت. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne waskuru mahasina mawtaakum, ñi faatu tudd leen seeni rafet rafet, wa kuufu han masaawikum, te bàyyi seeni ñaawteef. Laa budda fuukum wala burra man yajfuukum wa kullu haamin wa antum bil xayr.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسر لي من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والناشطات قرحا والناشطات نشطا.
والسابحات سبحا فالسابحات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فقدر والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك اليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Jërëjëf, ñu tàcc ko tàcc yu xumb xumb dellu palaasam. Aywa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك.
aywa, tàccu leen ko tàcc yu xumb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق
Sadaqallaahu al-aziim. Tàccu leen ko tàccu yu xum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
العاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. فوسطن به نقعا ووسطن به جمعا. إن الإنسان ربه لقدير وإنه على ذلك لقدير. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax ne xuquuqu muslimi, àq ji war ci jullit bi, alal muslimi, ci moroomu jullitam, xamsatun, juróom la. Awalan, bi njëkk, raddu salaami, fay nuyoo. Saaliyan, ñaareel bi, xiyaadatul maridi, bu feebaree nga seeti ko. Saaliyan, ñetteel bi, ijaabatun dahwati, bu la woowee nga wuyu ji ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه لقول فصل فما له بالأسر. إنه يكيد كيدا وأكيد كيدا.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aywa, tàccu leen ko tàccu yu xumb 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 xumb, masha Allah. Tàccu leen ko tàccu yu xumb xumb, Sëñ Xaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى ماله وما كسب. سيصلى نارا حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
Awa ñu tàcc ko tàcc yu xumba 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 sëñ Mbàkke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent bi Yàlla tegg bi dafa wax ne al muslimu jullit aqu muslimu jullit tay mbokk. Huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yalid walam lahu kufuwan ahad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bindal bindal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku tareegut mën naa ñëw yëg, ku tareegut.
قل هي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول
Xaar leen, xaar leen. Sadaqallaahu al-asiim, sadaqallaahu al-asiim. Aywa.